Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq it. Comme ni nga xamee ne noonu lañ ko waxee rek, njëkk nañ ci sunu émission bi di anniversaire alquran. Ñu war a waxtaanee alquran ak koor, ni nga xam ne noonu lañ duggalantee ak lépp loo xam ne aju na ci alquran ak ya nga xam ne it aju na ci wàllum koor. Ba tax na am nañ ko, xaj nañ ko ay parti bi nga xam ne ci lañu dugg tey nag, nga xam ne dañ ci indi ay yeneen cours ay bis yi ñu nekk, mooy relation bi nga xam ne existe entre alquran ak koor. Ndax buñ delloo ci xadis bi nga xam ne Fatima Bukhari wa Muslim indil nañu ko, de ñu ne sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne nekk na ci fanam yu mujj ci génn àdduna kat, Fatima daa ñëw ba ci moom, sëgg ci ay noppam, mu am lum ko dee. Mu ne ko de kii nga xam ne moo nekk Jibril de, chaque weeru koor daan na ñëw ñuy réviser Alxuraan, chaque weeru koor daan na ñëw ñuy réviser Alxuraan, waaye weeru koor bii de presque yëpp réviser wuñ ko benn yoon, waaye réviser nañ ko ñaari yoon. Moo tax dafa mel ni de man mii sama àpp jot na, ndax lim ñëw ren ji indi différence boobu réviser ko ñaari yoon. Ba tax na loolu lañ ciy déggee moo nekk lan ne malgré mois yi fi nekk yëpp, weer yi fi nekk yëpp, Jibril suñ borom moo ko doon benn yoon rek la koy jox ndigal ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen réviser Alxuraan, mooy ci weeru koor. Kon nañuy gis ne kon weeru koor weer la boo xam ne kat weeru Alxuraan la, ba nit ki war na di ko jàng, di ko déglu, di ci waaru, di ko tafsir, du ci am rek, waaye boole ci it di teral képp koo xam ne borom xam-xamul Alxuraan nga. Loolu war na ci képp koo xam ne ab jullit nga, yii nii nga taxawee koo baax sa digganteeg Alxuraan. Ba tey tamit li nga xam ne mooy wane preuve delloo ci Alxuraan, di wane ne lii nga xam ne kat mooy Alxuraanu karim ci weeru koor la wàcc, mooy boo demee ci Baqara, surat Baqara mooy aaya, mooy surat numéro 2. Boo demee ci aaya 185, aaya bu xaw a gudd la, waaye mën nañ cee jël benn extrait boo xam ne kat moo ñuy wan ne ñun ñii ñoo ngi ci weer bi nga xam ne ci la Alxuraan daal di wàcc. Waaye ba mu ca wàccee it Alxuraan importance bi mu am it mu indi ko. Mooy da ngay dem ci aaya ba di ci dégg suñu borom ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Suñu borom di ca wax ne shahru ramadan, weer bii nga xam ne kat moom lañ nekk nii muy weeru koor, mu ne allazi unzila fihi alquran, mooy weer boo xam ne kat dañ cee wàccee li nga xam ne moo nekk alquranul karim, mooy téere bi nga xam ne moom moo nekk waxi Yàlla, ci lañu ko wàccee. Mu ne hudan linnaas, ngir rek mu jubal, ngir rek mu jubal nit ñi. Kon téere la boo xam ne sunu borom da ko wàccee ci weeru koor ngir lan? Ngir mu jubal nit ñi. Wa bayyinaatin minal hudaa, boole ci it mu am ay lay yoo xam ne lay yu leer naññi la. Tey jii nii bu nit ñëwee ne la ah yow mii kat Alxuraan gi pour lan la, nga bëgg cee layal, doo delloo ci Alxuraan mën nga koo indil lay yoo xam ne lay yu leer na, maanaam preuve yoo xam ne preuve yi amul benn sikki sàkk la, yuy layal lépp. Wal furqaan, te it di taqale li nga xam ne moo nekk dëgg ak neen. Kon suñu borom dafa wàccee lii nga xam ne moo nekk Alxuraan. Kañ la ko wàccee? Ci weer bii nga xam ne moom la nekk di weeru koor. Da tax mu wàccee ko ngir nit ñi basé wu ci ba jub. Da tax mu wàccee ko mu ndax ngir nit ñi buñ ci toppee rek daal di am li nga xam ne moo nekk ak njub. Waaye du yem foofu noonu, mu boole ci mu doon ay preuve yoo xam ne lépp lu waay di wut ci ak njub wala mu bëgg koo layal ci ak njub, bu demee ci Alxuraan da ko fay fekk. Waaye yemul foofu de, waaye boole ci muy tàqale li nga xam ne moo nekk dëgg ak neen, di tàqale li nga xam ne moom moo nekk ay caaxaan ak li nga xam ne moo nekk dëgg. Kon aaya bi buñ ci basé woo dinañ gis ne ñun kat ci weer bi nga xam ne moom lañ nekk, ci lañu sun borom yónnee lu gën a màgg ci àdduna. Li gën a màgg ci àdduna moo nekk lan? Mooy lii nga xam ne moo nekk ay waxam, mu ñëw ñu di ko gis ko nii, di jëflante ak moom, di ko jàng, di ko liir, di mbëkkanteeg nit ñoo xam ne dañ koy wax, muy wax joo xam ne wax dëgg fa Yàlla wax ju am solo la.
Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Looloo waral sax ñu jël suñu émission bi tuddee ko li nga xam ne moom moo nekk anniversaire Alxuraan. Xam naa fii la ñuy yemadi rek, incha Allah, ba suba ñu dikkaat ci suñu beneen jàngat, def ko li nga xam ne moo nekk suñu cours 2. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.